Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu jox leen xibaaru semaine yi nga xamante ne ñoo aajowoo ci fait divers, société ak people ba ci sport. Ba tax na yi gën a fës rek lañ leen di jox ngeen mun a am semaine gu neex. Ñu tàmbale ko ak li nga xamante ne mooy coowal Nit Doff ak Ahmed Ndoye di journaliste chroniqueur. Nit Doff nag ñu xàmmee ko ci rap bi, gën ko ràññee ci activisme. Ba tax na nag ñoom ñaar seen coow jëb na fële ca Sénégal 7 ba ñi di ci yey yàbbi. Liñ ciy wax yépp dara amu ci, jotuñu xeex sax, mais daal xamal nañ ne kii di Nit Doff nag xamal na kii di Ahmed Ndoye, nee na ko kan ngay wax góor jigéen ak tapet. Laata ñuy jëm ci loole lañ leen séparé. Ba tax na nag jot naa am xëccoo gu ndaw, waaye jotuñu laale. Noonu la fa mbiri daal di tëddee. Noonu la ñuy def daal di tàbbi fële ca Misra Wandène, fële ca Koungheul, benn village buñ naan Arafat. Ba tax na nag vol de bétail moo fa amoon, maanaam sàcc njur. Ba tax na nag ñaari sàmmkat yi ñoom dañ leen fekkoon ñuy nelaw. Ba tax na nag ñii di sàcckat yi nag daal di tiire pistolet ba daal di gaañ ñaari sàmmkat yooyu ñu nekk ci benn nguuta, nekk ci dund ak dee. Ba tax na nag ñi nga xamante ne ñooy waa dëkk boobee nag daal di jéem a dàkk ñii di samba boy. Ba tax na nag mujjee nañ leen rawale fële ca hôpital Koungheul gi ngir mun a xool seen wérgu yaram, ndax bal yi doy na waar ci seen yaram. Mbokk yi, xarit yi, noonu la ñuy def daal di dem fële fuñ naan Muntumba, commune bu Kandia, nekk ci département ca Vélingara. Benn xale bu ndaw am 7 at moo tëmb ci biir teen. Nee nañ xale boobee da doon dem ngir ut lu muy rootee pour mun a dem sangu. Ba tax na nag benn meer moo ko fekk ci biir teen bi, fekk mu daal di tëmb. Ba tey nag ñu ngi xool gannaaw bañ ko yóbbee ca hôpital pour mun a xool lan moo war a def bile jéeya. Noonu la ñuy def daal di tàbb ci sport bi ak match Sénégal bi nga xamante ne moo jotoon a am fii ci Dakar, fële ca Diamniadio, ba ñu amee seen ñetteelu bëccëg qualification Coupe du monde 2026. Sénégal daal di témboo ak kii di RD Congo benn bal, ku nekk dugal sa morom benn bal. Ba tax na nag kii di staru Sénégal di Sadio Mané, moom na ba match bi jeexee dafa wax benn wax boomu te ne moo def polémique, maanaam wax jooju moo def benn coow mi ne faw ñu xoolaat suñu système. Ba tax na nag kii di chroniqueur journaliste camerounais bi moom nag daal na ci yey yàbbi, nee na loolu du waxu Sadio Mané, ndax moom responsable la, warul wax loolu. Moom Rémy Ngono di doomu Cameroun. Noonu la ñuy def daal di tàbb ci people bi ak kii ñu naan Marichou. Moom nag gannaaw ba mu sëyee kii di Billy nag jot nañoo am tout tànk bu góor, moom mi Marichou, ba ñu koy ñaanal seen doom màgg ci jàmm ba mun leen teral. Noonu la ñuy def nag mbokk yi, daal di leen di tëjandi yi la xibaar gannaaw bañ leen joxe ci wàllum sport ak fait divers ak lii di société people lañ ko tëjee. Lii lañ leen indiloon ci semaine bi. Jàmm ak jàmm.